الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. قل إن الهدى هدى الله، ومن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فعليها. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شريك له في ملكه ولا في ذاته ولا في صفاته. وأشهد أن سيدنا وحبيب قلوبنا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى انتشر الإسلام في جميع أنحاء العالم وحتى آتاه اليقين. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi nu sante sunu Boroom subhanahu wa taala, dolli ci liñ ko santoon, ñoo ngi julli di sëlmal ci ngën ji mbindeef, sayyidul awwalina wal axirin, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci waa këram yeeg àndandoom yépp. Di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq bu baax a baax, te di leen baal, te ñaan Yàlla mi dara tëwul, yal na nu Yàlla boole nangul suñu jaamu yi. Yàlla miy jéggalaakoon it, ñu ngi koy ñaan, yal na nu jéggal suñuy rëcc-rëcc. Mbokk yi, tey tomb bi nga xam ne moom la ñu bëgg a fàttali suñu bopp, fàttali leen ko, mi ngi jëm ci ñaan Yàlla. Ñaan Yàlla mooy jaamu Yàlla bi nga xam ne moo tax Yàlla indi ñu fi. Suñu waxee ibaada, maanaam jaamu, baatu jaamu ci boppam, Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa ne: "Addu'aau huwa al ibaada." Mu ne jaamu Yàlla dëgg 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 mooy tàllal ko say loxo di ko ñaan. Donc mouvement yi nga xam ne moom la ñuy def yëpp ak kaddu yi nga xam ne mooy jib ci suñu gémmiñ ñu koy wax lépp, ñaan Borom bi la subhanahu wa taala. Umpalewuñu ne Allah mooy ki bind, moo ñu fi indi, moo ñu fi dëkkal, moo wax ne nii laa bëgg ngeen dëkke fi. Dëkk boobu ñu fi dëkkee nag, te ñun dañoo néew doole, néew kàttan, néew pexe. Lépp moom Yàlla mi nga xam ne moo ñu fi indi, moo am pexe, moo am kàttan, moo am xam-xam, moo am mën-mën. Moo tax ñun du'afa amaama rabbina subhanahu wa taala, maanaam ñu néew doole lañu, ñu néew kàttan lañu, mënaluñu suñu bopp lenn. Comme mënaluñu suñu bopp lenn nag, ki ñu fi indi daf ñoo dig ci biir téere bi muy Alquranul Karim ne lu ngeen bëgg sàkku leen ko ci man, ndax man maa koy joxe. Bu leen ko sàkku ci kenn, na ngeen ko sàkku ci man. Moo tax jullit bi léppam daf ko war a wéer ci ñaan Borom bi subhanahu wa taala. Su fekkente ne ñaan bi nga xamee ne moom ngay ñaan, ixlaas moo ko lal, Allah subhanahu wa taala, mbokk yi, du delloo ñaan googu. Ba tax na ñaan dafa am makaama, makaama bu rëy rëy ci biir dund jullit bi. Jullit bi fu mu toll rek dafa war di ñaan Yàlla subhanahu wa taala ngir Yàlla defaral ko ay mbiram, nangul ko ci ay jaamam, barkeel ay jéegoom. Loolu dañ koy ñaan Yàlla subhanahu wa taala. Dafa wax ak sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko: "Wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i ida da'ani."
Falyastajibu lii wal yuminu bi laallahum yarshudun. Borom bi dafa wax ak Seyduna Muhammad ni ko: sama jaam yi, buñ ma la laajee man Yàlla anama, nee leen man Yàlla ku jege laa, ba ku ma woo ma wuyu la, ku ma ñaan ma may la. Kon nañ may woo di ma ñaan. Bu boobaa loolu moo leen di teg ci yoon wi nga xam ne moo ne caw jëm ci man. Ci yeneeni aayaat, Yàlla subhaanahu wa taala ne: ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma man Yàlla ma may leen. Képp ku ngeen ñaanit ba ma fi, su ma neexee mbir moomu du am. Kon Yàlla subhaanahu wa taala dafa bëgg ñu di ko ñaan. Ñaan gi nag dafa am ay shuruut, am ay aadaab, maanaam dafa am charte yoo xam ne ci la Yàlla di nangoo ñaan, waaye dafa am ay teggin yoo xam ne kii ñaan it war na koo tegginoo ngir ki muy waxal wala ki muy déeyool mooy kan. Dafa war a xam ne kooku mooy alwahidul ahad, alfardu samad, alladi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Yàlla mooy zul izza wal jabarut, mooy ki nga xam ne as-sami mooy dégg, waaye albasir moo jàkkaarloog ñëpp gis leen. Fi mu nekk nii, ñun ñi ñëpp, bu fekkoonte ne dañoo yëkkati suñu kàddu di wax, kenn ku si nekk di wax, di wax, di wax, kenn du dégg moroomam. Lu ko waral mooy suñu dégg-dégg dafa limité. Yàlla nag subhaanahu wa taala, ñun ñëpp buñ doon coow, kenn ku si nekk la nga wax xam na ko, dégg na ko. Waaye ñun bu fekkente ne suñu biir la, da ngay dégg kenn ci ñun daal ne: "Waay déglul waay, déglul waay." Lu tax? Parce que déglu bi, dégg bi moo limité. Yàlla nag huwa samiu du'a, képp koo xam ne da nga koo ñaan, Yàlla subhaanahu wa taala dégg na la. Mbokk yi, doomu aadama dafa soxla ku koy dimbali, waaye dafa soxla ku koy taxawu, dafa soxla koo xam ne moo koy fajal ay soxlaam. Te loolu nag mënta jóge ci moroomu doomu aadamaam, déedéet, ci Yàlla subhaanahu wa taala rekk lay jóge. Bàyyi xel ne ñaan moom mooy ibaada bi nga xam ne moo gën a màgg ci jaamu Yàlla yi. Gis nga lii nga xam ne moom la ñu am yéene def ko léegi, muy as-salaat. Baatu salaat boo ko tekkee ci arab, loolu mooy tudd ad-du'a. Salaat li muy tekki mooy ñaan. As-salaat maana ad-du'a. Ndax boo kàbbaree ba keroog ngay sëlmal, ay ñaan la, ay bàkk la. Kan ngay bàkk? Allah subhanahu wa taala. Yaa mel nii Yàlla, yaa tollu nii, yaa mel nii, yaa tollu nii. Ba noppi daal di koy ñaan. Bokk na ci ñaan gi nga xam ne moo ëpp doole ci ñaan yi mooy ihdina siraatal mustaqim. Ihdina siraatal mustaqim mooy ñaan gi nga xam ne moo gën a rëy ci ñaan yi. Loolu bu la ko Yàlla nangulee, dootoo wàcc yoon wi. Toujours yaa ngi tegu ci yoon wi nga xam ne moo ne caw jëm ci moom. Dafay jaadu yow mi nga xam ne yaay ñaan Yàlla, xorma bi nga xam ne moom nga war a am sa digganteeg sa boroom subhaanahu wa taala, nga bàyyi ci xel. Mooy booy ñaan Yàlla bëgg mu nangu, fexeel ba bi nga koy ñaan na nga ànd ak laab, maanaam ak njàpp. Bokk na ci shurut yi nga xam ne shurutul qubul la, Yàlla dina ci nangu ñaanuk jaam bi, mooy booy ñaan nga jublu xibla. Booy ñaan nga jublu xibla. Bokk na ci aadaab yi tamit mooy nga yëkkati say ñaari loxo. Loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ki ko jàngale. Waaye bokk na ci istiftaax fi du'a, maanaam balaa ngay ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, da nga koy bàkk kañ ko. Da ngay bàkk Yàlla kañ ko ba pare soog koy ñaan. Boo bàkkee Yàlla kañ ko, bokk na ci bunt yi nga xam ne Yàlla dina la nangul ay say ñaan, mooy nga julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bàkk Yàlla, kañ ko, julli ci yonent bi balaa ngay tàmbali ñaan say soxla. Bu boobaa ci la ijaaba bi di gën a gaawee. Borom bi subhaanahu wa taala dafa bëgg tamit bu ñuy ñaan ñu wóolu ko ci ñaan giñ koy ñaan ne dinañu may liñ koy ñaan. Moo tax sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne: "Ud'u rabbakum wa antum muqinuuna bil ijaaba." Ñaan leen seen borom, waaye na ngeen jàpp ne Yàlla dina leen nangul, na ngeen am yaqiin ne Yàlla dina leen nangul. Yenn saa yi nag nga tàllal sa loxo Ne Yàlla, nangam ak nangam ak nangam ak nangam laa bëgg. Yàlla la gën a xam sa bopp. Wax nañu ko ci Alquran: wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Yàlla nee na buum bi nga xam ne moo leen jokkaleeg seen xol yi, man maa leen gën a jege buum boobu. Kon moo leen gën a xam seen bopp. Comme Yàllaa ñu gën a xam suñu bopp nag, mën nañ koo ñaan loo xam ne moom xam na ne moom Borom bi subhanahu wa taala, lii su ma ko joxee jaam bi dana ko sànq, lii su ma ko joxee dana tax mu génn ak topp, su ma ko joxee dana tax mu def nangam ak nangam loo xam ne dëppoowul ak sama santaane. Yàlla xañ la ko. Nga naan sama ñaan gi daal, maa ngi ñaan rek, Yàlla nanguwul. Fekk su Borom bi subhanahu wa taala dafa am lu mu la bëgg a fanqal, moo tax nanguwul la ko. Waaye képp kuy jullit ñaan Borom bi subhanahu wa taala, Yàlla du delloo ñaanu ak jullit al mu'min. Kon xëy na mën nga ñaan lii, Yàlla jox la lee, moom moo la gën a xam sa bopp. Bu boobaa nga jàppee ko noonu rek ne li Yàlla def mooy li gën, ndax bari na loo xam ne doomu aadama ngi koy bëgg te gënul ci moom, muy bañ wala di sib mbir moo xam ne mbir moomu moo gën ci moom. Waaye du'a moom dafa war a bokk ci suñu dund. Moo tax boo xoolee xayaatu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dundam yëpp amul benn action boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wa salaam dina ko def lu dul ne mu toftal sa ñaan. Amul benn kàddu boo xam ne dana ko wax lu dul ne ay ñaan la cay jiital. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu la jàngalee ni mu daan dundee, keroog bu tegee tànkam ci suuf yeewu ba keroog muy tëddaat ci lal, amul benn action boo xam ne Seydina Muhammad daana ko def lu dul ne am na benn zikr bu mu fa jàngale, ay ñaan rek. Moo xam dem ca toilette la, moo xam ci sanguwa la, moo xam ci sol yére la, moo xam ci dem marché ba la, moo xam dugg si jàkk ji la, moo xam, moo xam, moo xam, ila axir. Amul benn activité boo xam ne jullit baa ngi koy def lu dul ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale na ne ñaan sàngam lañ fay def. Kon ñaan dafa war a bokk ci ñun, dafa war a nekk comme suñu ombre, suñu takkandeer la war a doon, fu ñu dem ànd ak moom. Yàlla subhanahu wa taala ne ñi nga xam ne nag dañuy rëy rëylu ne duñ ma ñaan, di wutal seen bopp pexe, naan am nañu pexe, Allah subhanahu wa taala nee na ñooñu dey sa yadxuluuna jahannama daaxirin, ñooñu safara la ñuy dugg te dañ fay sax ba faw. Ndax yow indi woo fi sa bopp, ki la fi indi moo am lépp, moom lépp, xam lépp, ne ñaan ma, nga ne non non, man duma ko ñaan, duma ko ñaan. Ak loo fi mun a amit, jàppal ne moo la ko jox. Ndax Yàlla kat subhanahu wa taala, mbokk yi, dana maye ci, dana may koo xam ne ñaanu ko sax. Yow indi bi mu la fi indi rek, loolu ak xéewal la, ni'ma la, da nga koo ñaan Yàlla. Yàlla subhanahu wa taala indi gi mu la fi indi rek, def la doomu aadama, loolu da nga ko koo ñaan, ñaanoo ko ko, ci coobareem la ko defee, machiatullah la, mu def la doomu aadama, indi la fii. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dafa lëkkoog sa dund, nga koy am ci sa biir dund bi, jàpp ne yaa ko may sa bopp. Déedéet, Allah subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne moo la ko may. Kon bu kenn rëy rëylu, tàllal loxo Yàlla subhanahu wa taala di ko ñaan. Yàlla daf ñu cee ñaax bu baax a baax, ndax bëgg gi mu bëgg jaam bi di toroxlu, ndax lu ëpp ci doomu aadama yi, su fekkente ne ñoo ngi ñaan, kayfiya biñ koy defee, maanaam niñ koy defee, day tax ñaan gi du paase fi ñu toog. Waaye bu fekkente ne dangaa toroxlu, teewlu, ixlaas ànd ak ñaan gi, jàppal ne Allah subhanahu wa taala dina nangu, ngir dëggal waxu Sayyidina Muhammad: ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Jàpp leen ne bu ngeen ñaanee rek, Yàlla subhanahu wa taala dina nangu. Mbokk yi, xam ngeen ne teewal sa xol ci moment bi ngay ñaan tekkiwul, day wuuteeg bu fekkente ne da ngay ñaan Yàlla di yëngal làmmiñ bi rek: Yàlla may ma nangam, Yàlla may ma nangam, Yàlla may ma nangam, te fekk xol bi teewul. Loolu tamit day tax ñaan yi du bouger fi nga toog. Da ngay jël sa lépp jox Borom bi subhanahu wa taala, tàllal ko loxo ba pare di ko ñaan, di ko ñaan, fekk sa xol mi ngi teewlu Borom bi subhanahu wa taala. Ndax Yàlla kat subhanahu wa taala du nangu ñaanu koo xam ne Ba muy ñaan, xelam sax nekkul ci Yàlla, làmmiñ bee tudd rek, mais xel mi nekkul ci Borom bi subhanahu wa taala. Bu boobaa du'a boobu day nekk xayru mustajab, kenn du la ko nangul. Loolu waxi Sayyiduna Muhammad la, sallallahu alayhi wa sallam. Moom yonent bi alayhi salaatu wa salaam nag jàngal nañu lenn ci ay awqaat yoo xam ne ay waxtu yoo xam ne waxtu nangu ñaan la. Bokk na ci sulusu laylil axiir, guddi gi demee ba xaaj ñetteelu xaaju guddi gi, jullit bu fa jóg jàpp jàpp lu sell, julli say rakkaa, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ci waxtu woowu loo fa ñaan Yàlla subhanahu wa taala dina la ko defal. Bokk na ci awqaat yi nga xam ne yonent bi jàngale na ko pour ñu fay bari liñ fay ñaan, mooy diggante al azanu wal iqama. Mooy lan? Mooy buñ noddee ba noppi, diggante boobu ak bi ñuy taxawal julli ji, diggante boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dee leen fa bari li ngeen di ñaan, ndax bu ngeen ñaanee foofu barabu nangu ñaan la. Bokk na ci li yonent bi jàngale ne dee leen bari li ngeen di ñaan seen borom subhanahu wa taala, mooy bésu aljuma, su imaam dugg see rek, yéeg ci kaw minbar bi rek, diggante boobu ba keroog ñi wax bismillah, loo fa ñaan suñ borom bi subhanahu wa taala dina la ko defal. Ak diggante ñaari xutba jumaa yi, su imaam jàngee xutba bu njëkk bi daal di toog, diggante boobu Seydina Muhammad nee na ñaan leen fa lu leen neex, Yàlla subhanahu wa taala du gàntu ñaan yooyu. Waaye mbokk yi, ak yeneen yi barab, bésu àjjuma bi ci boppam, bu ñu sëlmalee, diggante boobu ak tàkkusaan, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñaan leen fa. Bar yooyu ay barabu nangu ñaan la, waaye ay waxtu boog ay waxtu nangu ñaan la. Bu boobaa jullit ñi bu ñu xamee loolu, dañuy njëkkanteeg munaasaba boobu, maanaam occasion à ne pas rater la. Ah, tey àjjuma la, julli naa àjjuma ba pare, dem naa kër ga, dinaa jël benn genn wàllu waxtu boo xam ne diggante foofu ak tàkkusaan ma ñaan borom bi subhanahu wa taala samay aajo yépp, ndax moom mooy ki nga xam ne mooy faj aajo yi. Waaye mbokk yi, il faut que ñu bàyyi xel tamit ne am na ay du'a yoo xam ne laa yustajaabu, du'a ay ñaan yoo xam ne kenn du ko nangu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nit a ngi nii tàllal loxoom Yàlla di wax ne yaa rabbi, yaa rabbi, ku muy woo Yàlla. Mu ne ba muy wax loolu, wa mat'amuhu xaraamun, lam lekk ci biir bi waxtu woowu fekk na lu xaraam la lekk. Wa mashrabuhu xaraam, lam naan dafa xaraam. Waaye wa malbasuhu xaraamun, lim sol dafa xaraam. Wa xusiya bil xaraam, mu ne yaram yi si boppam li ko dundal ba mu toll foofu sax xaraam la. Te ne mu ñu naan yaa rabbi, yaa rabbi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa anna yustajabu lahu, kooku naka lañ koy nangulee? Yow li nga lekk dafa xaraam, li nga sol dafa xaraam, li la dundal ba nga toll noonu dafa xaraam, nga naan yaa rabbi, yaa rabbi, kenn du la wuyu, kenn du la wuyu. Yàlla subhanahu wa taala ñi muy wuyu mooy ñi nga xam ne muxlisan li du'a, muxlisan lillahi subhanahu wa taala, dañuy sellal, dañuy éviter lépp loo xam ne lu xaraam la, dañuy éviter di ko sol wala ñu di ko lekk wala ñu di ko naan wala ñu koy dunde wala ñu koy dundalee seen njaboot. Bu boobaa mën ngaa yendoo ñaan, fanaanee ñaan, dañuy rejeté ñaan gi rek. Loolu waxu Sayyiduna Muhammad la, te waxam du dañ. Moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam, xamee ne laa yantiqu anil hawa, Yàlla daf ñoo ko xamal, wax ne Muhammad bi nga xam ne moom laa tànn yónni ko ci yéen, du waxe bànneexu bakkanam, lu mu wax maa ko wax loo. Te yonent bi moo ne nit a ngi nii tàllal loxoom di wax yaa rabbi, yaa rabbi, li mu lekk dafa xaraam, li mu naan dafa xaraam, li mu sol dafa xaraam, xaraam moom la dunde ba toll noonu. Nee na fa anna yustajaabu lahu, kooku naka lañ koy nangulee ay ñaanam? Kon éviter lu xaraam dalay permettre nga mën di ñaan Yàlla mu di la ko nangul. Mu am beneen phase boo xam ne nit ñi, mbokk yi, ñu war ci bàyyi xel, mooy ñaan Yàlla ndax des na ci fayee ko wala déet. Question la. Man boo ñëwee ci man ne ma imaam damaa bëgg nga ñaanal ma, ma ne ah, ñu ne waaw, lan mooy sa soxla? Nga ne nangam ak nangam, ma ne la 100 000 la. Loolu daganut de.
Ndax ki may ñaan moo moom lépp, moo am lépp, moo xam lépp, moom lay ñaan. Léegi bu nanguwul nag, normalement dama la war a woo delloo la sa 100 000, wala du dëgg? Ah, imam ñaanal ma, wala sëriñ bi ñaanal ma, wala nangam nangam, mu daal di ngeen waxaale ba juboo, nga jox ko, nga dem. Bu fekkente ne aajo bi fajuwul, normalement da nga war a dellu siwaat ne ko jox ma li ma la joxoon, ndax kat ñaan gi nanguwul. Moo tax foofu kenn du fa fayeeku. Boo ne imam ñaanal ma, mu tàllal, nga tàllal, mu daal lay ñaanal ba pare, yow yaay xool nag lu la neex. Boo ko joxulee dara sax, daf koy def lillahi subhanahu wa taala, ndax jullit ak moroomu jullitam dañuy ñaanalante. Bu kenn xeeb allahumma moroomam. Mën na am nga ñaan, Yàlla gàntu, sa mbokk jullit ñaanal la, Yàlla nangu. Bu boobaa ñaan gi kenn waru ko fayeeku. Moo tax ñi nga xam ne ñi ngi publicité, ñu wax sëriñu ñaankat bi nangam nangam, loolu amut fenn. Fii rek la am, fii rek la am. Ñaanal ma, ma fay la. Yow dalaa ëppale ci Yàlla. Yàllaa ko bind, bind la, indi la ko, indi ko fi, indi la fi, def ko jaam, def la jaam. Booy ñaan kay, bàyyil xel yonent bi alayhi salaatu wasalaam, aaye bi nga xam ne moom la Yàlla wàccee ci moom: wa ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun. Gis nga, fa inni qaribun. Yàlla nee na man ku jege jaam yi laa, ujibu daawata daa'i iza daani. Man maay nangu ñaan yi, ku ma woo ma wuyu la. Suñ ma woowee rek, je suis toujours présent. Yenn saa yi nga woo imam Adama, fekk nekku fi, mais Yàlla moom saa yoo ko woowee rek mu ngi taxaw, mu ngi nekk sa wet, ànd ak ñun saa su nekk. Kon ñu bàyyi xel bu baax a baax alal ji nga xam ne moom la ñuy jël di ko jox ñaankat yi. Ñaankat, xam nga du Sénégal rek moo am métier ñaankat, métier boo xam ne yow lan mooy sa métier? Mu ne damay ñaan. Kan ngay ñaan? Yàlla subhanahu wa taala. Ah, mbokk yi, bàyyi leen xel, dafa am ñu baree bari bari yoo xam ne gars yi ñoo ko dugal ci suñu diine yi te bokku ci. Man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddun, moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. De suñu diine ji, képp koo xam ne danga cee dugal loo xam ne bokku ci, dañ la koy delloo rek. Bu kenn ci ñun xeeb boppam ci jàkkaarloog borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy zul izza wal jabarut, nga ñaan ko, am yaakaar ci doomu aadama bi, ñëw ci moom ne ko ñaanal ma. Moo xam dëkkandoo bi la, moo xam ki nga bokkal jàkk ji la, moo xam imam bi la, moo xam ki nekk ci daaray alquran ji la di jàngale, moo xam sax mbokk moo xam ne da ngeen tase rek ñaanalante seen biir. Yàlla subhanahu wa taala mën naa nangu. Amma fay ma ma ñaanal la, loolu du lislaam, loolu moom du lislaam. Xam naa ne wut sa cabinet rek, ñu ne lan nga fay def, da ngay ñaan, gaa yi di la rang, ñu naan kooku dafa am ijaaba. Déedéet, business la loolu, loolu business la, loolu moom du ñaan, loolu business la. Te nag benn affaire ngi nii, yenn saa yi nga ñaan, nga dem si nit fay ko alal ju bari, mu ñaanal la. Mën na am sax mu ne dama lay fanaanoo, say mbir lay fanaanoo, nga ne waaw. Boo demee, mi ngi jàkkaarloog teleem, yore appareil am, télécommande am, di zappé, naan kokaam, leere ginaaram. Suba teel nga ñëw, mu làkk la ay daar daar, naan li ma la gisal, fekk demul fenn. Ay doom aat, mbokk yi, gis nga diine, dañoo war a fer ijj ci diine. Fer ijj ci diine tekkiwul mën a jàng, déedéet, da ngay yeewu ci diine. Yàlla subhanahu wa taala xamal nañu boppam, wax na ne kenn amul, kenn mënul, kenn xamul, man rek la. Nga gëm loolu ci sa xol ba pare jël nit di doxale ko sa digganteeg sa borom, loolu kenn gënu laa dof. Ku dof rek mooy doxale noonu. Ku dof rek mooy doxale boppam, maanaam diggante moom ak Yàlla mu ci doxale nit. Gis nga, xatta sayyiduna Muhammad, kenn du ko ñaan. Ñun nag dañuy ñaan ba ñaan ñi nga xam ne sax dañoo génn àddina, dem ci xabru, moo xam waliw la, moo xam, moo xam, moo xam, naan ko may ma lii ak may ma laa. Kooku yax yi fënax na bu yàgg.
Li nga war a def mooy ñaanal ko fa mu ne. Xoolal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fa mu tëdd ci Medina, kenn du ko ñaan, waaye dañ koy ñaanal. Loolu ku fer ijji ci diine moo koy xam. Fer ijji ci diine, comme ni ma ko waxee léegi, bokkul ak mën a liir ak mën a bind ci alquran wala arab, déedéet. Muy nga yeewu ci sa diine, di déglu borom xam-xam yi, bañ a bokk ci ñi nga xam ne al imma yi la ñuy doon, maanaam lu riir rek nga jóge ci. Yenn saa yi nit a ngi def jaamu Yàlla boo xam ne, mbokk yi, boo ko laajee lii lan mooy cosaanam ci diine, xam nga lu mu lay wax? Damaa gis gaa yi di ko def rek, wala damaa dégg rek. Amu ci benn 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 yaqin, du am repère. Dégg naa, dégg naa, dégg naa. Te jaamu Yàlla, mbokk yi, ala basiratin la war a doon. Waruñu koo def ci defe naa ak foog naa. L'islam du loolu. Da ngay am ne certitude ne nii la ko Yàlla santaanee, nii la ko sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Kon mbokk yi, suñ ñaan yi nga xam ne ñoo ngi tàllal suñu loxo di ko ñaan, Yàlla na Yàlla nangu lépp. Li gën ci ñun, Yàllaa ñu ko gën a xam, Yàlla na ko Yàlla boole defal. Li nga xam ne suñ safaan la tamit, Yàlla moo ñu ko gën a xam, Yàlla na ko Yàlla dàqal ci barke sayyiduna wa habibi qulubina wa qudwatina Muhammad ibni Abdillah. Innahu yasirun ala Allahi wa ma dhalika ala Allahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.